Bachir déggante ak moom, nee na ko woon rapport épinglé ko, en plus amut benn notification bu jóge ci moom ne ko doo génn réew mi. Madiambal teewul génn. Li ci mën a jàpp rek mooy que ni actuellement Madiambal nee nañ ko doo génn réew mi à cause d'une information judiciaire boobu daal dañ ko ubbi ci moom ci benn rapport CENTIF. Yaakaar naa benn journal bi na sànq lu toll ci 21 milliards de francs CFA yoo xamante ni si moom lañ ci leen tudd Madiambal Diagne.
Baal ma de, il faut ma naan aji man cadre Madiambal Diagne, man di ma ci gis. C'est très simple. Waaw, gëm naa ne nekkul porte plainte boo xamante ne ab homme politique moo ne dama soxla Madiambal Diagne, amut. Même ci métier bi mu nekk muy journalisme, déggoo ñu ne ab journaliste moo ko plainte. Ñun ñëpp ñoo d'accord ne CENTIF loi la boo xamante ne dañ jàpp ne ña fa tëdd ay ndey ji seex lañu. Képp ku far ci Macky dina jéem a taqal per ki nekk CENTIF di fa diriger pour que ne Ousmane Sonko la àndal. Kooku il est dans sa ligne politique. Yaa may dégg? Buñ fa noppee, ñi faral Ousmane Sonko, liñ ci mën mooy défendre seen bopp que ne loolu amut, te dañu war a indi ay preuve, parce que ñoo ngi gis ay images yu circulé pour ñu wax ne CENTIF ki nga xamante ne moom moo koy diriger kuy xalamal Ousmane Sonko la. Te ñi koy wax mënuñ la indi preuve, mënuñ la wax sax gaa turam, parce que yenn institutions yi boo koy diriger, li mel ni ay Cour des comptes, ay OFNAC, ay kii, léegi la seen tur commencé di siiw. Mais bu njëkk, pour nga xam ne diw moo diriger CENTIF depuis 2014 yombut. Moo tax genre yi nii, man je préfère pas ñu koy traiter sur l'angle politique. Comme Madiambal Diagne, un Sénégalais lambda, comme ñun ñëpp d'accord nañ ne Ousmane Sonko, Adji Sarr ba ñuy jote, ñaari Sénégalais privé ñoo jote woon. Yoonu Macky nekku ci, yoonu Ablaye Ndiaye nekku ci, yoonu ki nga xamante ne mooy Koura Macky nekku ci, parce que ñaari maanaam victime la ñu jote ci benn mbir. Nañ leen bàyyi ñoom ñaar ñu traité seen dossier bopp. Muy benn. Kon nag Madiambal Diagne, bu ñu ko owee, je veux pas que ñu foog ne exemple benn doctrine politique moo bëgg a dal ci kawam et consort. Bu ñu ko defee, pour man dinañ juum, parce que xam nga li tax wax naa ne waruñu di may importance régime bi, ñu leen di may importance ba foog ne, parce que xam nga ki nga xamante ne dañ la ne 2003 dañ ko tëj, 2000 personnes génn ci mbedd mi. Kooku bu ñu bëgg a gëm leen Ousmane Sonko moo ko mën a tëj, kon ñun xamuñu histoire du Sénégal. Dama jàpp ne Madiambal Diagne la koy tëj, peut-être mu def connerie ses affaires privées ñu tëj lu ko, mais Madiambal Diagne moo ñu gën a xam ne même bu ñu toogoon 10 ans depuis indépendance ba 2025, Madiambal Diagne bu fekkoon ne organe bu tudd CENTIF amul ci réew mi, moom xam na ne nit ñi dañ koy espionner, dañuy gëstu ay mbiram, ay dépôt bancaire am dañ koy seet. Moom moo ñu gën a xam loolu. Pour faire attention, CENTIF tamit dafa nekk dans un cadre logique boo xamante ne dinaa la wax quoi yi ci am, mais man dam leen di jox présomption de bonne foi ba jusqu'à ñuy def benn preuve flagrante boo xamante ne day wane ne ñoom dañoo jeng. Mais pour l'instant dama gis ne la doon am bu njëkk, c'était trop, mooy jël xaalisu askan bi, maanaam jaaralee ko ci lu la neex. Bu ko defee, maanaam yow buñ la bëggee jàpp nga def soit comme génn leen ñu xeex, comme ni nga wax léegi ci Ousmane Sonko, du mujj fenn, parce que réew mi képp koo xamante ne ab dossier politique dafa am ci yow, del seetlu boo amee mbooloo du mujj fenn. Looloo daloon Ousmane Sonko ca jamonoy mars 2025. Sur le plan juridique, 2021, 2024.
2023.
2023, sur le plan juridique dafa nërmeelu, mais popularité moo tax ñu fàtte sax plan juridique bi ba jox ko dëgg, parce que askan la fi ëpp. Macky gëm nañ ne exemple liggéey na, parce que lii sa ginnaaw yëpp décor bi grâce à Macky ñàkkut bokk ci, mais xoolatuñu maanaam bilan infrastructurel bu Macky Sall. Xam nga lañ doon xool fii, ku fi ëpp mbooloo, maanaam yow, c'est-à-dire yow yaay diriger le jeu. Mooy benn. La loi 2014 8 du 11 février 2014 moo samp OFNAC, autant pour moi CENTIF, pour lépp loo xamante ne blanchissement de capitaux la muy jaar maanaam ci ay banques. Am nañ la prérogative et le droit, parce que bu fekkee ñun dañoo ne dañuy xeex terroriste, ñu gëm ne ñun instant yi donte sax suñuy ay économie maanaam d'une manière du PIB wàcc na, parce que Guinée sax nee nañ instant yi moo ñu jiitu. Ñun ñuy bañ la dal ay ñoom Guinée, la dal ay ñoom Burkina Faso, la dal ñi nga xamante ne ñooy Mali dal ñu pour di xeex terroriste. Kon lépp loo xam ne transaction bancaire la, ñun ñoo war a am suñu fulay bopp. Buñ nangu maanaam tey un soi-disant lobby de Pastef wala lobby APRiste di ñu gëmloo ne journaliste bii nii bu ñu ko jàppee comme ay affaire politique. Loolu dañ ko war a daw quoi, parce que bu ko defee rek régime bi nekk en place ñàkkul day foog ne am na force mentale boo xamante ne ñeme nañ ñun suñu journaliste ba ñuy jàng kenn fayalu leen, ba ñuy am ay expérience kenn fayalu leen, ba ñuy def maanaam des diplomaties internationales. Nga xamante ne kii nga xam ne mooy Madiambal Diagne sax bi nga xamante ne dañ ko jàpp en 2023, je sais pas, François mooy autant ki nekkoon le président de la France dafa participer woon, mu wax ne nañ ko libérer parce que loolu c'est antidémocratique. Kon dama jàpp ne maanaam mbébétu Madiambal Diagne, maanaam dimension internationale am, maanaam c'est minimal pour nguur gi Ñu ne ñun moo ko yóbbu à faillite. Est-ce que comprendre? Deuxième chose, man dama jàpp ne Madiambal Diagne tamit il a intérêt mu dem répondre CENTIF. Dafa bokk si ñi nga xamante ni même système bu la CENTIF bu leen oowul, ñoom ñoo war a yóbbu seen bopp. Ousmane Sonko, ñun ñëpp dañuy naan donte loi teg ko pour mu def déclaration de patrimoine, mais comme moo yor alalu askan bi, maanaam nekk premier ministre, dafa war a am l'obligation dem wuyu ji, maanaam def déclaration de patrimoine, parce que ruumandaat bi moo bëri. Mais Madiambal Diagne tamit ruumandaat bi mooy bëri. Man bu fekkoon dama doon, xam nga man yoruma dara, baa doola laa ñàkkul sax, maanaam am na ñu ma tari foofu ci réew mi. Mais bu fekkee dama bokk si ñi nga xamante dañoo am ay immeuble, nit ñi di photo di génnee, man dinaa dem sital sam bopp ci yoon, parce que droit la ci nit ki mu livrer boppam maanaam ca justice. Ab sàcc sax da ngay gis ñu ne wuub mu dawal maanaam boppam kaso. Madiambal nag du sàcc, mais mbamboor bi nekk ci ginnaawam sax moo ëpp riiru sàcc. Man de ce fait, man li ma gis ba gis mooy na dem répondre ji. Te mënuma comprendre journaliste bu toll ñoom Madiambal, lim ñu tàmbaloon, xam nga leen la mooy que ne moom mooy am exclusivité, moom mooy am révélation, mooy di am des informations inédites. De ce fait, ba dans 3 jours, lan moo ko fi réer ba exemple ay nit ñoo koy njëkk a xam ne sax yow CENTIF jàpp na la. Bachir Fofana daf ko oo, Bachir daf ko oo aji mu ne ko waaw, mu ngi noonu.
C'est la grande question.
Bachir daf ko oo mu ne ko yëgul ne CENTIF oo na ko, melewul ci benn dossier. 3 jours mu dem bëgg a voyager, gars yi téye ko. Révélation yam daan jële fa.
Non, mais actuellement nag, Cheikh na, il faut qu'on dise la vérité, mais ba léegi ne l'affaire Madiambal Diagne, médias yi ñoom ñoo ko propulsé rek, mais gisaguñu benn fu rapport, gisaguñu benn. Man boog tegaguma bët et j'ai vérifié, mais gisuma benn rapport scientifique bu ma gis ñu ni rapport bi moo épinglé Madiambal wala fi la tudd. En plus gisuma tamit benn notification boo xamante ne si nee nañu li leen yónnee Madiambal pour ni ko doo génn. Aussi je ne sais pas fan la wax ji jógee ak fan la transaction yi jógee. En plus li leen li ko wax sànq, dégg naa ngay li fi xewoon dafa doy waar, mais ñii ñu yorul liggéey, ñii mus na yor, amuñu, mus ñoo am benn responsabilité étatique, est-ce que war nañ leen mën a topp détournement de deniers publics wala jël kopparu l'argent, jël kopparu askan bi la aussi? Il faut ñu bàyyi ko xel.
Gis nga, détournement de deniers publics mooy fi nga daanale.
Mais mën naa leeral dara jóg.
Non, maa ngi ñëw grand, maa ngi ñëw. Détournement de deniers publics, xam nga si kan la gën a garaaw? Ki yorul sax deniers état. Parce que bu fekkee yaa ngi ci sur les affaires d'état, mun nañ di tiit na sax nit ki, maanaam ca la ngay diw ngay nii ne maanaam mun nañ ne kii ministre la woon, dafa def maanaam benn aveuglette rek dal ci benn rapport. Mais Madiambal Diagne, exemple, dama ne li may xaar ci moom mu bind ab ministre diffamé, ñu ne téye nañ ko, muy benn, wala ñu ne dafa def faux rapport maanaam ci telle information téye nañ ko, wala dafa def chronique, chronique bi jàdd. Est-ce que yaa ngi comprendre? Yii man li ma ciy dégg mooy ñun aji ñoo war a xamaat suñu bopp. Exemple, man dama jàpp ne Madiambal Diagne, c'est-à-dire maanaam nit ñi maanaam lenn rek lañ ko toppee, mooy ko ne dafa génnoon fii mu wax publiquement que ne bàyyi na rédaction yi, léegi instant yi mu ngi bokk ci Amadou Ba, nouvelle responsabilité. Léegi gars yi dañ ciy langaamu, mënoo doon journaliste yi nga xam ne ñoo ëpp information ci réew mi, après di def état boo xamante ne ñoom dañuy fayantoo, ñuy bàyyi ci yenn yi.
Tout à fait.
Moom mu ngi ci dëggam, mais état bi tamit bu fekkee yow dañ jàpp ne information bu gën a baax, bu gën a porté à l'Afrique, si Madiambal Diagne lay aw. Da ngay gis maanaam yow da ngay nekk nit, Madiambal Diagne gën la xam sa bopp. Foofu la toll ci réew mi. Léegi di nga am problème ak Pastef, ñoom ñu lay seetaan, dañ koy saisir. Nee naa Ousmane Sonko am na chaque jour buy wirdu ñu muy wax ne yàlla nañ dee ci kaso bi. Ay militant bu ñuy wirdu am na ñuy wax ne yàlla nañ dee ci kaso bi. Léegi ñoom buñ ci mënul dara, parce que say sénégalais du seetaan ngay toroxal nit. De ce fait nag ñoom CENTIF bu ñëwee dañuy naan ndokk dañ bëggoon maanaam dal ci nit, mais amuñu ci moom luñ ko yàqee, parce que ñoo waxoon 400 milliards bu Mansour Faye, amuñu ci ay preuve. CENTIF bu ñëwee rek yabbu ca, xaw ma yabbu ca, nan lañ koy waxee sax, wala namu ca yabbu ca la.
Nangu ci am ci alors. Mais Cheikh, CENTIF à chaque fois bu ñu la tuddee, automatiquement gars yi dañ lay yóbbu mandat de dépôt wala ñu placer en garde à vue, comme li dal Mbagnick Diop sans être convoqué. Ñoom dañuy dikk rek jël la, yóbbu la, duñ la jox plainte, duñ la convoqué, duñ la ñëw sa kër audition, dañuy ñëw rek jàpp la, jàpp la, jàpp la, yóbbu.
Waaw, loolu loi bi loolu la wax, parce que non, CENTIF moom, CENTIF ku mu accablé directement dañ ne procureur day ordonné maanaam pour yow ñu mandat de dépôt la.
Ah, CENTIF moo tëddee noonu.
Moo tax ñu lay naan ne Wally Seck mun na am liberté France ñëw Sénégal, mais bu dëggee Sénégal bu demee dootul am liberté, maanaam dañ koy téye ci kaso bi.
D'accord, waaw, tout à fait.
Est-ce que comprendre? Man c'est-à-dire nag loolu laa lay wax, maanaam bugguma sax ñuy jël comme cadre Wally Seck, cadre maanaam Mbagnick Diop bi nga wax, cadre ñeneen, c'est-à-dire bokkul. Maanaam tey boo jëlee Farba Ngom, ka lenn moo ci am, day jot ay révélation, mooy benn ba muy faatu du mos a ànd ak Ousmane Sonko. Yaa ngi comprendre? Diomaye sax ne ko kaay nii ñu ànd moo ko gënal Ousmane Sonko ne ko kaay. Yaa ngi comprendre?
Abdoulaye Ndiaye wax na ko.
Waaw, léegi de ce fait
Nee na fekk nañ ko kaso ñetti yoon di ko convaincre pour mu fekk si leen. Pour mu bàyyi Macky Sall.
voilà.
Mu lànk.
Voilà, waaw, léegi moom waaw,
Abdoulaye Ndiaye ko wax, mooy chargé de communication.
Ah ouais.
léegi CENTIF moo la maanaam tey mun na def rapport ci yow balaa mandat bi di jeex, moom dina décréter ñu xool ñu ñuy def arrestation. Loolu mun na ne, mais y a des hommes politiques yoo xamante ne comme Ousmane Sonko, xam nga mënu la ne mënul kitaabu ci téere ne Amul une mainmise ci CENTIF.
Tout à fait.
Nekkul ne mooy def rapport, mais maanaam temps bi rapport bi di génn, mun na ci mën a am intervention. Koo xam ne Madiambal d'accord la yow, doo ko may loolu. Gars yi dañuy xeex yow quoi, te nit booy xeex moom doo ko abal yat, te Madiambal moom moo leen jox yat.
Tout à fait.
Man noonu laa gisee quoi.
D'accord, merci beaucoup. Alors laneen lu ñuy wax.